Waaw, yoon waa ngi nii, jafewul. Bu ngeen bëggee topp Baro TV, mën ngeen a laal abonné, laal cloche bi ngir mën a topp bépp information boo xam si Baro TV da leen koy indil. Mooy seen wéttal bi gën a wóor ci yéen.
Ah, nee na président, xibaar bi Al Jazeera ñoo génne. Urgent la, 34 minutes la amagum, kon yàggagut. Ginnaaw bi mu doon jàkkaarloog moom Poutine di wax léegi nii, nee na daal ñi nga xam ne ñooy soldaar yi daal nañu préparé bu baax a baax centrale nucléaire yooyu ak seen bombe nucléaire yu garaaw yooyu, nañ ko préparé bu baax, waajal ko bu baax ba nga xam ne ma ngay nekk ci ñoom baxtal la nga xam ne daal maanaam suñ ne kos rek ay ca ñu naaw. Lu tax mu wax loolu? Mu ginnaaw daal waa xam waa NATO mooy waa OTAN génne nañ seen mbir moom yi te mooy seen décret boobu yi, ñoom ñëpp ci ne dagg nañ seen relation bi ñu amoon ak Russie boobu daal. Moo tax bi Poutine di jàkkaarloo ak gaay yi léegi loolu la wax. Xibaar bi 34 minutes la amagum, Al Jazeera ñoo ko génne. Man foofu laa jël ay xibaar ci Al Jazeera, Al Arabiya, Al Hadas, Al Ghad. Guerre bi nag jamono jii nag gaay yi dañoo ne tekkagum di teewloogum, ndax dañoo woo président bale te mooy président Ukraine bi ci Belarus ngir ñu mën faa def ay waxtaan. Nee nañ su fekkee ne maanaam nangu na ci liñ koy woo, gaay yi mën nañoo wér ngaa, waaye su nanguwut nag gaay yi dañuy ñaaj, ndax gaay yi moom jamono ji ñu ngi ci biir capital bi.